Combat la diggante Diabola bu Niakhar ak Sélé bu Mbaylar Mbagana fils de Sélé. Fils de Sélé. Diagana bu Niakhar, Saliou Sarr Ngar Jam Joy alias Nawduro. Ndiaga Niakhar, Sélé Mbaylar, Saliou Sarr Ngar Jam Joy alias Nawduro ca ginnaaw. Géew gi daa bëri lamb, maa la ko wax. Côté ko taxaw, lumière da lay contrer. Ndiaga fii la Sélé Mbaylar daan na ko jël bu rëy. Saliou Sarr Ngar Jam Joy daan na alias Nawduro. Wër na Caritas Domo Petit Belende, Caritas bu buy penalty. Caritas da ciy gënam déet, ne ko da ciy gënam déet. Daan na ko Petit Belende Kaolack, daan na Caritas bu buy. Zarko Itel rëbb nañu. Quel combat! En tout cas nee la ñaar yi dañoo bëri safara te dañoo bëri xadar ñoom ñaar. Su dul Yàlla mun nañoo xeex, ndax li ma gis sànq, arbitre la rafetlu nañ doorante. Itel Mobile, Zarko, Itel, Zarko, waaw, Zarko daan na Itel Mobile fara bugum koni Zarko Mbassis, waaw, daan na ko. Zarko Mbassis daan na Itel Mobile fara bugum. Pape Djily Sara, Petit Montagne Ouya Sané ca ginnaaw. Dem nañu pause, ñëwaat, arbitre may leen ndox. Pape Djily Sara, Montagne bu Yàlla Sandé, round d'observation ko ne daa toog sa kaw gar wàcc déglu sa morom ba xam lu muy andi. Plaqué numéro 2 Géej Jam Ngolo. Montagne, Pape Djily Sara.
Non seulement géew gi bëri na poussière, lumière bi installation baaxul. Foo taal sa caméra da ngay jàkkaarloog lumière ñu contré la. Pape Djily Sara Montagne, lu xew, lu xew? Montagne mboot na Pape Djily Sara, daan na ko, dañoo rëbb. Daa mel ni ba daa dóoru ca suuf. Montagne daan na Pape Djily Sara. Doudou Sané Khadafi, waaw. Tey daa ñëw assisté lamb Louis Senghor, Serigne docteur Macoumba Diouf. Kon Khadafi Diofior. Ablaye Ndong Fissel, Toubacouta Buur Saloum, ba léegi ñu ngi ci seen combat ba. Ablaye Ndong Toubacouta, seen combat mën na neex na, combat bi revanche la. Touba Ablaye Ndong Touba ca wet ga. Toubacouta daan na Ablaye Ndong Fissel. Zarko Mbassis Sele Mele dem nañu bo ñëwaat. Petit Ndiaye daan na Général bu woo juru koni Petit Ndiaye. Zarko Mbassis daan na Sele Mele. Zarko Mbassis Petit Montagne yàlla. Zarko mu ngi ca wet ga. Zarko Mbassis daan na Petit Montagne. Waaw, Zarko Mbassis lo daan na Petit Montagne bu yàlla sande doole doxul jàmm, maa la ko wax. Montagne li muy réclamé noonu, Montagne looy réclamé? Daa mel ni d'accordul de. Toubacouta Buur Saloum, Saliou Sarr Ngar Jam Joyin, quart de finale la moom tamit. Touba vite fait bien fait. Toubacouta Buur Saloum daan na Saliou Sarr bu Ngar Jam Joyin. Koni Toubacouta Buur Saloum, borom zone Dior, doomu Kër Moussa Bangok, nee na mooy Buur Saloum de. Waaw, ndeysaan, soo daanoo da ngay wét. Décourage Saliou, ndaanaan nga, champion nga, maa la ko wax. Papa Ga Soso. Laga Ndong Njaga Ñaaw.
Lagandong, Pape Ngane Sokh. Quart de finale moo des ci quart de finale yi. Pape Ngane Sokh, Djily Sara. Lagandong bu Ndiaganiao. Quatrième et dernier quart de finale lambu Kawil.
Voilà, délégation Cheikh Ndiaye ñoom it nee nañ dafa am benn remise bu ñu bëgg a def jox ko ki nga xam ne nii moom mooy Louis Senghor, nga xam ne moo daal di tëgg bés bu am solo bi, ànd ceeg ñi nga xam ne nii moom mooy Senghor Production, waaye tamit askan wi nga xam ne ñooy yewoo fii ci commune.
Waaw, 100% Général TV daal ne premier quart de finale a xoola Zarko Mbassis Lop a maafa Petit Montagne fo Yàlla Sande Toubacouta Bour Saloum a maafa Saliou Sarr Ngar Jam Joyin Petit Ndiayène Sadio Mbap Petit Ndiayène bu Jolof a maafa Petit Belende fi Kaolack. Dernier quart de finale, Pape Ngane Sokh, Lagandong Ndiaganiao. Ndeysaan o waata bo fa ndiik.
Sama gars yi, ñu ngi nuyu yëpp ñëpp ci nekk turam ak santam. Tey nag dañoo ñëwoon rek teewal ki nga xam ne mooy Cheikh Ndiaye. Dafa tukki nag, instant bii nii dafa dem bitim réew. Ñu ñëwoon fii nag ci ki nga xam ne mooy madame le maire. Diggante madame le maire ak Cheikh Ndiaye moom ànd bu yàgg la. Ci ànd nag ànd rek lay firi.
Pape Ngane Sokh, Lagandong.
Xatoon lool parce que dañoo bàyyi.
Ci seen deuxième round lañ nekk ba léegi.
Mu leen di ndokkal ci vraiment bés bi. Di leen di jaajëfal yéen ñëpp, jërë ngeen jëf.
Ndeysaan, combat bi ñaari mbër dañ ko jël au sérieux ndax kenn bëgg ta juum.
Di leen 100% kenn la ci Cheikh Ndiaye. Yàlla na ànd bi yàgg, yàlla na ànd bi sax, jërë ngeen jëf.
Arbitre atewaat na leen.
Bu baax seen teewaay, waaye di remercier Cheikh
Lu xew? Pape Ngane Sokh
kon ñu
génne na Lagandong bu Ndiaganiao par décision arbitre.
Délégation bi di leen di xamal ne leen di xamal gars yi ci mbedd yi.
Premier demi-finale.
Diouf, le maire de la commune de Latmingué, le parrain de parrain, le président Action citoyenne et communautaire pour l'émergence.
Zarko Mbassis Lop. Petit Ndiayène bu Jolof mbaa nga naan Petit Ndiayène bu Sadio.
Vous avez la parole.
Petit Ndiayène, Zarko Mbassis mooy premier demi-finale lambu Kawil, journée organisée par Louis Senghor.
Mbokki Kawil.
Ndeysaan, nee naa la kookoy soxna monsieur le maire docteur Macoumba Diouf. Hee, Zarko, dara xewul, bëreel Petit Ndiayène, bëreel.
Teew fii, Yàlla xam na ni bu dul woon.
Petit Ndiayène, Zarko Mbassis.
Te muy lu rëy.
Nee naa la 1 500 000 francs lañ leen tegal benn drapeau.
Ndax suñu frère.
Ñoom ñaara taxaw doon di demi-finale, waaye deuxième demi-finale ba Pape Ngane ak Toubacouta Bour Saloum.
Bu parti Aprodel wax na wax ci yëpp. Moussa, merci, ñu ngi lay gërëm di la sant ci sa générosité bu légendaire, waaye di wax waa Saloum ni yow it doom ji ñu tiitaroo nga, doom ji ñu faale la nga, doom ji ñu yaakaar nga, incha Allahu rabbi.
Zarko Mbassis.
Bi waaye fee.
Petit Ndiayène bu Jolof mbaa Petit Ndiayène bu Sadio.
Yow yal na ko Yàlla mottali.
Ñooy def premier demi-finale bi noonu.
Taxawaay rafet na, Saloum mu ngi lay tiitaroo.
Daalante nañ sànq, waaye ku ci nekk daa ñëw toog sa kaw garde déglu sa morom.
Cadre bu mag nga vraiment, ñu ngi ñaan sa yoon yal na yegg. Di wax ni li bés bi tekki moo tax ma jël ba kaddu bés bi lu ma mooy sama doomu ndey, sama xarit, sama mag, di sama conseiller.
Zarko. Petit Ndiayène.
Kenn ci man.
Su la roofee nax dalay baraake de.
Ñu war ko.
Maa la ko wax, Zarko, Petit Ndiayène. Zarko Mbassis daan na Petit Ndiayène épreuve de force.
Bés boobu
Xadar la ñuy bëree ñoom ñaari mbër yooyu noonu. Zarko Mbassis en finale.
Naka noonu.
Kon ni Zarko Mbassis Log.
Ci sama jigéen bu ñu weet ndax ñu ngi fi pour ñoom, incha Allah ñu ngi seen wet.
Deuxième demi-finale baa ngi noonu.
Boole woon ak ñooñu ma tudd nekkuloon rek.
Diggante Pape Ngane Sokh ak Toubacouta Bour Saloum.
Bokk moo jaaroon suñu diggante loolu nag.
Combat bi yaakaar naa ne amateur yi namoon nañ ko.
Daa leen ko wax noonu lañ ko nangoo, noonu lañ ko doxee.
Pape Ngane Djily Sara, Toubacouta Bour Saloum.
Ndax kon nag ginnaaw lay féete.
Moo naanaan ñaari Bour Saloum a daje.
Kon nag kàddu yooyu rek laa bëggoon a.
Tey la ñuy xam kan moo ciy vrai Bour Saloum diggante Pape Ngane ak Toubacouta.
Lamb war nañ fee def lamb ndax kawe ku nekk xam nga ne dëkku cosaan.
En tout cas combat bi loo ci xamul teel na am danger.
Am nañ seetaankatu lamb.
Prib dib la arbitre suuf lañ gars yi dóorante ngadd ci loxo arbitre arte leen.
Lu nekk am na Kawil, loolu alalu ndajeem la.
Waa Kawil, maa ngi leen di
Toubacouta, Papo Ngane.
Di leen félicité bu baax, di ko rafetlu bu baax. Xam ngeen ne lamb yi yëpp a neex, lamb yëpp a am solo, waaye bés bii day
Papo Ngane yoru na.
Wala ci biir région.
Waaye Touba dafa rasu.
Day wane suñu dëkk bu tedd bii solo.
Touba jël na tànk Papo Ngane. Papo Ngane fàq na ko, wër ko ndombo, fàdd na ko, da kay daan wala. Papo Ngane, Toubacouta. Papo Ngane Sokh daan na Toubacouta Buur Saloum. Papo Ngane en finale. No ko Papo Ngane en finale. Préparation finale. Zarko Mbassis, Papo Ngane Sokh. Derby Mbassis Nganu Njogu. Final baa ngi noonu dox diggante Zarko bu Mbassis Lo ak Papo Ngane Sokh Jini Sara. Huitième finale Papo Ngane ci saison bi, su ma jumul benn la ci jël, set yëpp da ko manqué. Tey mu ngi doon taxawaat final fii ci Mbassis digganteem ak Zarko. Ndeysaan, yaakaar naa saison ren bi am na nu mu demee ci côté, waaye Papo Ngane ak lu mun di xew géré na ko. Zarko da koy patam patam ne, waaye est-ce que Papo Ngane neex na deret? Loolu daanu ko Zarko dalay rikam nga toog, maa la ko wax, dalay rikam Zarko. Loolu daanul Papo Ngane ak lu mun di xew, soo ko bëggee daan da nga koy jox cër moom Papo Ngane. Papo Ngane Sokh, Zarko Mbassis Lo. Papo Ngane am na benn loxo ci ngemb, Zarko am benn loxo ci ngemb. Ndeysaan, amateur yaa nga yuuxoo. Waaw, Zarko da ko bugg a waax, waaye Papo Ngane nee na la du saar boobu. Ak lépp lu mun di xew, jàppal dafa yor caacaay ci boppam. Papo Ngane, Zarko takk na ko. Papo Ngane, Zarko. Papo Ngane jël na lambu Louis Senghor fii ci Kawil. Mise bi 1 500 000 francs la woon. Papo Ngane jël na lamb ji ci kaw Zarko Mbassis. Ndeysaan, doomu Ngaanu Njogu bango, yaakaar naa métti woon na ci moom ci saison bi, waaye te Yàlla def na li gën, jël na ko ci kaw Zarko.